Yaa ngi toog.
Waaw mais.
Waaw, kon maa ngi ci yoon bi.
Ah, pare nga déjà?
Waaw, maa ngay def.
Ana Fama?
Maa ngi nii.
Ah waaw, macha Allah, sañse ngeen moom. Vert jaune, ma ne ko sañse ngeen moom. Mais nii la, yow moom dama lay sant di la gërëm di la ñaanal. Ndax wax dëgg Yàlla jàppale nga ma, taxawu nga ma ci sama soxna si. Wax dëgg Yàlla. Ah, maa la
Condition laa ko yóbboo de.
Ah, nangu na.
Waaw, dama ko conditionné ñu door a mën a ànd.
Nangu na condition yëpp.
Ah, bu ko Nanguwul toog fi.
am problème. Paas leen ci. Déedéet, Fama, baal ma jox sa yaay.
Fi nga toll kenn du fa toll di teel a tàllal loxo.
Am na, paas leen foofu.
Waaw, taxaw ma wax la rek. Condition laa demee. Condition laa la fi bàyyi. Dan appel vidéo, nee naa la nga am connexion bu doy. Tey chargé sa téléphone. Appel vidéo chaque 30 minutes. Soo wàccee moom force fra force doole mbaam la. Loolu moom amul, awma ci sens intermédiaire parce que ñooy ndogondoo ensemble.
Xoolal dan, loolu day metti.
Yaay xar xar xar.
Déglu rek.
Mais man nangu naa.
Na toog, na toog.
Non, nangu naa, nangu naa, mais.
Am face baa ngi nii, na toog.
bul ci bul dugg, bu ci dugg, mais man nangu naa. Condition yi mu teg nii, man nangu naa.
Yow yan condition ngay nangu? Yan damaa pare.
Dégg naa bu baax li nga wax. Amul problème.
Faaw nga
Yow àndal ak sa yaay rek.
Xaaral de, pareegu ma.
Amul problème.
Day am yu nekk sama xel, wax naa la ko. Damay nausée. Day am yu lu nekk sama xel day lakk sama doom ji.
Wuy ma, déglu ma wax la.
Par kees nga ciy jënd.
Lu ne sa xel rek, yow woo ma wax ma. Ndiir ak new ak lu ne sa xel.
Yow dama wax ay ndiir yow.
Yow demal rek.
Yow.
Bu la fi sa yaay bàyyi. Bu la fi yaay sa yaay bàyyi. Allez, bonne route. Rentrez bien.
Bonne route, yow fii nga yem, doo nga ba si buntu kër.
Ah kay, bu la neexee kay ma gunge la, nañ dem.
Doo toog nii.
Man fi baax na. Aji, dama fi ñëwaat pour ñu waxtaan. Yow xam nga ne man sama jabar dama ko bëgg. Li ma bëgg mooy nga dem waxtaan ak moom, explique ko situation bi ni mu demee.
Mënuma ko.
Mais Aji, man ak yow sekkuñu dara.
Sequñu dara évidemment. Dama bëgg ñu seq dara. Moo tax may def lii yëpp.
Mais loolu mënul nekk. Yow man bëggoo ma, man bëgguma la.
Sa bopp nga xam. Man dama laa bëgg. Bon. Nga bëgg ma wax ak sa jabar. Mën naa nekk de. À une seule condition nag.
Ban condition?
Danga may takk. Takk suuf.
Mais Aji, yow man ak yow sekkuñu dara.
C'est à prendre ou à laisser. Yow nag. Maas, maas. Danga may takk takk suuf. Ngeen nekk ci jàmm. Doo ci sonn. Boo xëyee parfois di dem bureau, jaar fi. Jarul nga fi fanaan. Foo jëm? Ah, waaw, baax na.
Allô? Oui, j'ai. Naka mu? Ça va bien, ça va, sant bu baax. Wàcc ngeen? Ok. Ba saa waay nekku fa? Waaw, kon baax na kon. Ok, si kanam. Entrez. Ok, waaw, à tout.
Oui. Ça va, vous allez bien?
Ça va, je vais bien, et toi?
Alhamdulillah, je vais très bien.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Maa ngi jéggalu de, madame Guèye, xam nga man damaa xaw a sob. Xam nga rek dama toogoon ma ne xaaral ma ñëw xool. Temps yi situation bi nu mu demee ak monsieur Guèye jaabante mi fii jaabante. Ma ne xaaral ma ñëw xool ndax ça va quoi.
T'inquiète surtout pas, tout va bien. Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Mais madame Guèye, si c'est pas trop vous demander, monsieur Guèye lan la la def? Ba keroog bu mu fi ñëwee nangu woo ko recevoir te boobu ba léegi gis naa mu ngi fiy jaabante rek.
Ma chérie, je suis désolée, mais loolu moom c'est totalement privé. Waaw, loolu tamit de am na. Nit ku nekk da nga am sa yëfi bopp. Mais nag entre jigéen, vous savez, ça se fait, hein. Donc bés boo soxlawee nopp bu la déglu rek, je suis là à votre disponibilité. D'accord?
Merci.
N'hésitez surtout pas.
Ok, merci, c'est gentil. Tu peux dispenser.
Merci beaucoup, madame Guèye.
Saa waay laa tasanteel. Dugalul premier. Troisième la dugal di vitesse.
Nga ni ma.
La ilaha illallah, aji lu xew?
Kon tiit na.
Sa yow gaay ma lu xew.
Kon danga ko romb muy.
Doom de danga ma dul gaaye boog yow tamit nag.
Takk suuf laa ko proposé.
Takk suuf. Proposé nga ko lu xew ci jamono ji.
Kon juumuma di.
Kenn takkatul muy jëm ci kaw, danga koy takk wàcce ko ci suuf. Réew mi yëngu. Ngelaw du fay làmp.
Déggal loolu.
Da ngay taal làmp yi rek mu jël jëli. Foo ne?
Kon takk suuf dafa xew.
Maa ngi lay wax de doom nday. Ay boobu takk. Man sax takk suuf nag mu ko amee jël nag.
Eh, moom nangoogul ba ngay nekk di balbal.
Ah, mais dina nangu nag doom nday, ma war a sàjj, war a sañse. Dafa xew nag takk suuf. Takk nañ la lu xew de fu nekk nii.
Man daal xam nga lan laa xalaat. Gis nga mbiru takk suuf. Ak expérience bi ma si am, parce que sama vécu la, am naa si benn tuuti rek lu ma ci xam. Vraiment je vois mal sama rak ñëw seet si ma, ma koy bàyyi ci lu mel noonu mu ciy wéy te ma xam li ci nekk. Parce que yàgg-yàgg dafay feeñ. Li ma xalaat mooy nga waxtaan ak moom ca lañ doon wax, xanaa waxuloo ko.
Non mais grand, imagine, depuis lors maa ngi koy woo, mun ma ko jot. Teg bët sax jamono ji defatuma ko, xamatuma fan la nekk.
Bon, teg bët bi moom yooyu mi ngi sa xol déjà, te bëtu xol moo gën a defe naa jege.
Mais grand, sama jabar boobu ba léegi.
Mais sa jabar ñaata at? Ñaata at? Déggoo ma ne la bëtu xol moo gën bëtu bi ngay gisee. Yow boo gëmmoon xam nga nu mel, mun nga dessiner kanamam, dessiner yaramam, dessiner léppam, parce que miin nga ko, xam nga ko. Li si des xam nga la affaire bi nekkul ci jot ko. Jotee ko sa xel. Imagine toi que ni bàyyi na, yaa koy roof loolu. Jëlal sa xel nga ne kii bàyyi na te day bàyyi. Am na nag yoo xam ne moom dinañ la ko jox après nga koy def pour mu wàccee dangar bi. Xoolal, mi ngi ak même numéro bi, non?
Si, si, mi ngi même numéro bi.
Te bàyyi naa ko woo.
D'accord.
Naa ko waxtaan ak moom.
D'accord grand, d'accord.
Ah.
Merci encore.
Amul benn problème. Bu wax dara.
Dama xew. Merci grand, allez, bonne journée.
Ouais. Mais ak li mu am, ni mu mel, mu koy sàgganee quoi, à cause de quoi benn xale. Non mais xaaral ma ñëw sax.
Salaamaaleykum. Iso. Naka mu? Yaa ngi ci cours yi?
Waaw, gis nga de, maa ci kawam.
Noonu la. Ana ma?
Ma dafa bougé ah.
Ah, daa bougé. D'accord.
Waaw. Seen kër gi wéet na de. Ah, ana nit ñi? Ah yaay.
Germaine, doo xaar kii ñëw ñu laaj ko ana waa kër. Germaine.
Yaay.
Noo def, ana jeeg bi?
Nekku fi.
Ana
Madame Guèye fu mu dem? Heure bi ba heure bi wàccu.
Wàccagul.
Ana Manta?
Manta moom ngi nelaw, Maas tamit wàccagul.
Maas it wàccut ba heure bi.
Ah, guddi na de, mu ngi bëgg a guddi de. Xanaa duñ fi ndogo?
Ankay.
Dafa taal bàyyi fi.
Taalul de, man maa àgg, man maa commencé di yàgg.
Début ba fin yow la.
Ah yaay, léegi nag maa ngi bëgg moo
Waaye nag guubi ci loxo yi moom bokkul nagal. Waa Maas. Ah Maas, yow fooy ndogo? Mu ngi guddi di. Xanaa bouchon bee leen téye. Waaw, maa ngi sa kër. Xay.
Mu ne?
Looy def sama kër?
Looy def sama kër?
Waaw, madame bu demee séminaire yow nekk ko fi.
Wax dëgg Yàlla.
Waa baax na, maa ngi lay xaar. Germaine.
Naam.
Madame fu mu dem séminaire?
Xaw ma fu mu dem yaay.
Waaye xaw ma ko rek nga nekk ci kër gi.
Yaay, du loolu de, damaa xamul rek fu mu dem.
Boo ma dul wax léegi mooy sa ñibbi. Nga dellu ca Kouthia ak lu kenn xamul.
Is, Maa ngi dem ci supermarché bi ñëwaat.
Waaw, ok, amul problème.
Kaay, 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 Germaine, Germaine, kaay, kaay. Looy togg?
Maafe.
Maa fe. Yaa dégg ko? Maafe. Yow maafe ni mu diisee, ni mu tiga dege geeg kànja geeg, nga boole lépp jaxase ko nokkas bi ni muy fare, ma lekk ko guddi tëdd war a nelaw di noose.
Wuy ma, may ñu ñànkatang, yëlëbal ñu ndawal.
Yëlëb la.
Ba gerte gi wàcc nga andi.
Eh, xaaral Germaine, lekkuma ñànkatang ak ndawal bu nu yëlëb. Maafe bi ngay teggi, bidéew day am ndugg ci frigo bi, nga toggal ma kaldu.
Guddi na ba pare te mënuma koo teggi.
Faama, kenn waxu la qu'est-ce qu'il y a. Faama, danga maa mbugal a mbugal a mbugal a mbugal mbugal. Faama, yaram ma, dama sonn. Faama, danga maa mbugal a mbugal a mbugal a mbugal mbugal ba ma jël samay bagage ñëw. Faama, sa bosa ngi.
Ay yow, maa dama la fi indi sa gan.
Jege na bunt bi. Faama, taxi bi ñuy andi soreegul, mën naa koo woo nga dellu. Faama, dama sonn.
Yow yaay bay sa jooyi, ku la fekk naan Faama nga jooyloo yaay.
Dama sonn picc.
Lu ma def?
Dama dee, dama dee, dama dee, dama dee, dama sonn. Faama, wàcc ma, dama sonn, dama sonn. Ah, dama sonn.
Lii de daa baax, moo gën tëdd rek di nelaw. Yaa ngi say leçon, baax na ci trop. Ay waay, sonn naa waaye sama tànk yëpp a ngi metti. Yow, ana maa fii wàcc na?
Waaw, wàcc na.
Ah, ana mu ngi si waañ bi?
Ah, dugg na ci waañ bi ba génn de.
Fu mu dem?
Xaw ma de. Waaw.
Bi muy dem lu mu yor?
Ah, yóbbu na valise ak mbuus.
Valise? Xanaa kon yow defoo dara ci waañ bi?
Yaay, moom moo waxoon bu ma laal dara.
Loolu dina tax nga gàtt xel bàyyi noonu waañ bi Ismaïla. Moom ne man ma ne ko woon tey jii damaa bëgg ceebu ginaar bu tooy.
Ah.
Mu ne ma su may ñëw sax dinaa ko duggaale. Lii la ma waxoon. Léegi nag mu dem. Kon nu ñuy def léegi fi mu ne?
Si sa bi muy génn fii mer na de.
Yow yaa tax mu mer.
Man la laa taxe?
Yow yaa tax mu mer parce que dafa sonn, mënta liggéey, di bale, di fobeere, di bëgg a togg, mën ko. Loolu du yëfu xel Ismaïla. Yow bis bu ne nga may tooñ.
Yaay, man defuma dara, defuma dara. Yow li nga war a def mooy nga woo Zeyna. Loolu nga war a def.
Zeyna moom daf maa yeb, xamul ne maag baayam a bokk, daf maa yeb trop xale bi. Waaw Seynabou, man la sa bàjjan. Waaye Seynabou, xale bii, yow ba ma la waxee depuis barki démb ne la na nga ñëw ci kër gi, may ba mu sëyee ba léegi kenn newul ci kër gi, man maa Ismaïla rek a fi ne, nga bàyyi ma noonu rek. Ah, nga ne lan? Yow nga ne ma maa ngi ñëw suba, ma ñëw gisuma la, nga naan ma waxoo ma woon. Xam nga lu ma la yëgal, sooy ñëw nga ñëw, soo ñëwul nga bàyyi. Waaw. Ñëw. Ah, di nga ñëw léegi wala kañ suba? Kat di.
Léegi kon nice, day ñëw.
Day ñëw, ñu ñëw.
Ah, enfin yaay. Instant bii nice quoi. Mais mère, am naa ku may toggal togg yu neex.
Waaw.
Am ku may gérer liggéeyu kër gi. Yaay, soo ma wutuloon ku ma fóotal, yaay, nga raw fi nga pee ngay jël.
Yow kan moo lay wutal ku lay fóotal Ismaïla? Xaaral ma jóg, ndax xam nga man su ma jógul ci yow du baax. Ku lay wutal ku la fóotal?
Déedéet yaay, xaaral yaay.
Ku lay, Ismaïla, kan moo lay wutal ku la fóotal?
Yaay, xaaral, man dama lay expliquer rek.
Ku lay wutal?
Déedéet, déedéet.